C'est important, loolu moom lu am solo la. Kon mbokk, gis ngeen na c'est important.
Incha Allah.
Benn parenthèse la bu oustaz ubbi woon ngir leen li nga xamante ne mooy al intixaar. Liñ ciy tënk rek mooy maanaam wàllu xaru, islam ñëw na ka texte la bu ñëpp d'accord. Képp ko xaru te tey ka safara nga jëm. Loolu moom xadis la. Waaye ñu ne nag safara nga jëm mooy jëf nga jëf kuy dem safara. Léegi la lay yóbbu safara nag, loolu mbiru borom bi la.
Suñ mbirum borom la.
Waaw, kon ñun
Man na am nga jëf-jëf ju garaaw, Yàlla gërëm ko, effacé la xaru bi, parce que inal xasana yusim na sayiat, yaa imam.
Mais bu ma la déggee mooy kon nit ki foog rek muy def lu baax rek.
Waaw, dama ne luñ ci man ci lu baax nañ ko def, bul ci xeeb dara, imam.
Ndax Bés bu rafet dina ñëw mu dimbali la.
Bés dina ñëw nga afoon nga defoon bàkkaar bu taxoon Yàlla dugal la safara, Yàlla xool lu baax loola, effacé la ko sa lu ñaaw loolu.
Allahu.
Moo tax luñ ci man ci lu baax nañ koy def, te am rafet njort ci jaamu Yàlla, yaay imam, tey góorgóorlu ci sunu bopp.
Maam doo ñu nettali xegma boobu mooy waaj a rayoon 90 nit ak juróom-ñeent, yonent bi nettali.
Waaw, xam nga waa ji dafa ñëw ci imam bi. Wala neex nga ne dafa ñëw ci mufti bi.
Dëgg la, borom xam-xam bi.
Ne ko man dama rey 99 personnes, te ñu ne ma ku rey nit safara nga jëm. Ma lay laaj nan lay def.
Te moom ku rey benn safara nga jëm.
Waaw, ku rey benn safara nga jëm, ma rey 99. Waa ji ne ko mais yow sa safara leer na, kooku koy amul benn problème, safara rek nga jëm.
Déet waay.
Waaw, mu ne ko comme que 99 laa rey, nga ne ma Yàlla daf may yóbbu safara, bàyyil ma def la centième bi.
Déet waay.
Waaw.
Mu defa waa ji.
Mu dagg dox gi muy 100, comme que damay dugg safara, 99 du ma fa dugal.
Te borom xam-xam la rey.
100 ma fay dugal.
Nitu Yàlla rey.
Waaw, 100 moo ma fay dugal.
Subhanallah.
Mu jógee fa dem ci beneen imam, mu ñëw ci imam, imam ne ko, ne imam waaw, man dama rey 100 personnes, ma bëggoon lay laaj lan lay def. Imam ne ko boo tuubee Yàlla jégal la.
Est-ce que allahu akbar.
Boo tuubee Yàlla jégal la. Ji nga jëf lu mu rëy rëy, imam, soo ko tuubut la la Yàllay sanctionné, mais soo xasee tuub jeex na. Mais tawba dafa am solo, yaa imam, tawba.
Tuub.
Waaw, xam nga dañ la waxoon al islamu yajubu ma qablahu, mais a tawbatu tajubu ma qablaha.
Ndeysaan.
Waaw, boo xasee tuub, Yàlla lu bon li daf koy effacé, daf koy transformé, def ko lu baax. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha.
Mooy lan?
Waaw, yéen ñi gëm Yàlla day leen tuub, tuub, tuub gu dëggu.
Tuub bu sell.
Waaw, tuub gu sell. Tuub nag boo demee ci Axdar yi mooy lan? A tawbatu mooy lan? Moo ne anadamu ala ma fata wa niyatu ala yauda ila dambin fi ma baqiya min umrihi. Mooy nga yéene, mooy nga rëccu li passé, te nag dogu ne li des ci sama dund bi dootuma ko def. Loolu mooy tuub.
Ok.
Mais def naa tey, tuub naa, bu subaa nga defaat, loolu moom dañ ne fooy Yàlla la moom. Ah oui, loolu moom maanaam la tawbatam al israr, mënoo tuub ba pare di continuer waat la nga doon def. Arrêté nga, arrêté nga, jeex na.
Mais imam, pour ñu tëj bunt boobu, ndaw si nga xamante ne ndeysaan ay doomam génn àdduna. Léegi moom ban conseil? Parce que dañu wax ni imam bi ñu seetloo que côté ce qu'on appelle autopsie psychologique, maanaam tubaab bi ñu seetloo tubaab bi, parce que ñoom ay xam-xam yu ñu jekku la, psychiatrie, dañu seetlu imam 95% ñi xaru ñi laataa ñuy xaru dana amoon ay dépression wala ay trouble bipolaire. Léegi itam yenn saa yi xaru gi ñuy xaru mën na yóbbee xaru ñeneen ñu leen jege. Moom si tubaab yi ñu seetlu. Jamono bi nekk ñu ngi nekk Sénégal, sunu beneen mbokk jullit boo xamante ne moom it ñàkk na ay doomam te mi ngi dund.
Waaw.
Kooku yan conseil nga koy dénk?
Kooku moo gën a laaj taxaw. Xam nga ki dem dem na.
Dëgg la.
Bàyyi ji dem na, yóbbaale ay doomam. Mais yaay ji de moo gën a laaj taxaw.
Ndeysaan.
Sinon xarum bu ko neexee xaruwaat moom itam.
Dëgg la, parce que elle est
Te xaru bu njëkk ba mooy indi xarum bi, mooy comme li nga wax léegi.
Dëgg la.
Dafa laaj taxawu, ay kilifaam nañu ko jege. Xam nga ñun fii amuñu ay psychologue, soxlawuñ psychologue, ñun ay jullit lañu.
Dëgg la.
Xam nga islam ñun soxlawuñ ay psychologue. Tubaab yi amul imaan ñoo soxla ay psychologue yuy ñëw naan la nii la ak nële.
Lam lay wax rek mooy.
Lam lay wax rek, mais ñun su alquran mooy suñu Alquran moo ñuy defer ñun.
Ndeysaan. Waaw, mooy sunu saafara.
Mooy suñu saafara.
Ndeysaan.
Ñun suñ imaan mooy suñu saafara.
Shifaa'un limaa fi sudur.
L'essentiel na gëm te xam ne loolu Yàllaa ko rëddoon ci dundam.
Ndeysaan.
Lu Yàlla rëdd ci sa dund, mais il faut mu ñëw. Mais loolu taxul Yàlla xañ ko leneen.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko remplacer lu gën lim perte.
Allah.
Yàlla mën na ko remplacer jëkkër ju gën ki faatu.
Ndeysaan.
Yàlla mën na koy jox maanaam doom yu ëpp doom yim faatu, ba pare def ci ñoom barke bu ëppoon xale yooyu. Yàlla boo wakkirloo ci Yàlla rek, Yàlla remplacer Yàlla miy def ba léegi moo doon def.
Yàlla mi def ba léegi mi ngi def. Allahu akbar.
Lu Yàlla rëddoon la ne dina sëy ak moom, dinañ am problème, dina faatu yóbbuwaale ay doomam. Islam noonu la koy gisee moom.
Dëgg la.
Waaye nag moom li am solo mooy moom na muñ te am ñu ko assisté. Soxna soosu na am ñu ko assisté.
Ndeysaan.
Dafa am ku ma woo léegi ne ma yaayam, mu ne man sama benn soxna xam na yaayu xale bu jigéen bi, parce que daf daan jaay ay nen ak ay ginaar ci unité 3, te man dëkkoon naa cité Nations Unies, kon soxna si daan na fa dem. Ki ma woo léegi loolu la ma wax.
Dëgg la.
Xëy na man xaw ma ko, jigéen ñi ñooy xam seeni xam na yaayu xale bu jigéen bi. Ba yaakaar ne li ma bëgg a wax mooy na am ñu ko assisté, na ko ay kilifaam gën a jege, na gën a am iman.
Ndeysaan.
Bu fekkee mun nay jàng alxuraan, nay jàng alxuraan.
Alxuraan day apaisé.
Da koy dindi. Da koy rocc ba mu set da koy rocc ba mu set wecc.
Boo amee chagrin,
Alquran dafay nettoyer xol. Yonent bi def ne innal quluba tas yasda'u kama tasda'ul hadid. Xol day xoomaag comme ni weñ gu ñuul di xoomaagee. Bi ñu ko laajee lan mooy xoos xol, daf na jàng alquran, qiraatul quran wa dikrul mawti. Jàng alquran ak di fàttaliku sa bésu dee dafay xoos xol ba mu set wecc. Kon su mu nee jàng alquran, nay jàng alquran moom soxna soosu, na ko ay kilifaam jege, na am itam imam ya ko jege, nañ di dem di waxtaan ak moom, parce que moom am na naqar bu métti ci àdduna.
Ndeysaan.
Naqar bu métti ci àdduna. En même temps waa ji avant muy dem dafa bind lettre. Lettre ba lam ca wax, bu fekkee ne comme que man ki ma jox information dafa ne ma waa ji même bu demoon toilette su génnee da koy bind. Du àdduna bi day bind rek, day bind rek. Kon mën nañ ciy sukkandiku, lam bind bind na ko, mais lam bind wérul.
Dëgg la.
Parce que lam bind bu ci àdduna bi sukkandikoo, soxna si ma ne bañ a amati borom kër.
Dëgg la.
Parce que da nga naan kii maanaam la jëkkër ji bind ne moom la def, kenn dootu ko takk. Mais jàppal ne waa ji wérul, lam bind wérul.
Ndeysaan.
Comme que wérul, lam bind wérul, soxna si kon ku baax la, ku sell la. Ñu ngi ñaan Yàlla may koy borom kër, Yàlla remplacer ko ay doom te mu rocc ko ci xolam ba mu jeex tak, parce que nag lu métti lay dund actuellement, yaay mam.
Lu métti lay
Lu métti lay dund, waaye lu métti lay dund.
Ndeysaan.
Ñàkk sa borom kër, ñàkk say doom, mu bàyyi fi lettre boo xam ne sëñ bi góor gu ko xool du la takk, mais sëñ bi moom loolu dafa métti. Mais comme que Yàlla def na ba mu koy def defee wu ko xelam, kon dañ naan lettre ba lam bind wérul. Ñu bañ koy considérer li waa ji bàyyi ba pare nag assisté ko muy jàng alxuraan bu baax te xam ne loolu Yàlla moo ko atte woon ci dundam. Mu bàyyi ko, su ko defee mu jàll, yaay mam.
Ok, kon macha Allah, kon sunu sœur boobu ak sunu jigéen boobu, ñu ngay ñaan borom santala may ko xolu muñ, mu nangu dogal borom santala, mu jàng alxuraan lu bëre. Yàlla santala mi ko joxoon loolu mën na ko wootee lu gën loolu. Bu mu ko yóbbee ci lenn muy Muy beru.
Muy beru. Wala muy tiit wala muy rey boppam, jëru ko.
Ndeysaan.
Voilà, c'est ça.
Très bien. Imam, loolu nekkoon lu am solo, benn parenthèse la woon parce que Tafsir 2.0 na wax. Imam, ñu bëre ñu ngi rafetlu, nee na ñoom yu bëre seen question yi na doon posé, tontu nga leen ko.
Alhamdulilah.
Donc nee na ñoom vraiment day mel ne da nga leen apaiser, da nga leen dalal. Donc je pense que itam loolu mooy rôle lu Tafsir 2.0 fii ci i rajo 90.3 ak ci ITV.